Suñu borom tur yu rafet yu sell yi ak melo yu mat yi ak jëmm ju sell ji nga xam ne kenn waru ci xalaat, araam na doomu aadama di ci xalaat, ndax rëyaay boo ko mën a jox, fooraay boo ko mën a jox, màggaay boo ko mën a jox, soree na ak la nekk ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen di xalaat ci ay meloom ak i turam ak i jëfam, te bu leen xalaat jëmmam, ndax du ngeen ko mën a jox mukk darajaam. Kon amul béréb, amul jamono, amul ak wàll bu mu féete, xel mënu koo jot. Def le noonu dana xaram kon di xalaat ci jëmmi suñu borom ji, ndax lépp loo xam ne dañ koy askane ci moom mu jëm ci jëmmam ji, ku xamul na jëmm ja demee, boo ko xalaatee rek wàññi darajaam, am bàkkaar, te mën na indi rekkiku gëm ci kiy xalaat. Kon xalaat am na fu mu war a jëm ak fu mu warul a jëm. Moom dafa peeg lépp lu mu doon, mu ngi ci kaw lépp,